Dootuñ la ko jox.
Benn baat dootoo ko am ci kër gi.
Léegi nag bu boobaa dañuy màgg nekk ay mère gaynde ci biir kër gi, lu ñu wax moom mooy am. Doo bouger mètre, buñ la joxee lekk ngay lekk, buñ la fóotalee ngay sol, buñ la joxul foo, buñ la bëggal nga bouger sax doo bouger.
Waaw, dina lijjanti ab sëy ba mu sotti ci kër gi. Yow kaay rek jiw na yu may ci doom doo xam Wallaay doo ko yëg.
te doo ko yëg. Te xoolal boo demee ci seen ndaw wala nga arrière tuuti ci année, dañuy nekk ay nit yoo xam ne ay nit yu responsable lañu.
Waaw, ay kilifa.
Parce que fii dëkk bi ñu toll nii, ñàkk fi alal faiblesse la.
Maa ngi di tànn ñàkk fi rek toll.
Safia, ku respecté wul sa papa doo mën respecté sa jëkkër.
Luy loolu?
Ku respecté wul sa papa bi la jur.
Yow déglu li la Sofia di wax, daf la ne di nga toll foo xam ne soo daan mën ba tële wala ngay am ba amatoo. Dootoo dara ci kër gi.
Père.
Loolu nan la wax.
Père.
Gune ngay doon, ñu ne mag su yorul gune la.
Père, gis Gis Safia li mu wax du ma
loolu la la Sofia di wax. Ay maire ngi fii, ay paa yilifoon leen, mënaloon leen lu ne ci seenu ndaw. Dem nanu ba toll fi mu ne foo xam ne paa yi ñu ngi ñu teg à côté ndax màggale nanu, seeni doom tekki na, ñu ngi dem di ñëw, góor ga amatul benn responsabilité ci kër gi. Dinañu maye kër jigéen, nu maye ko ci biir kër gi, tey góor gi dégg rek la ci am. Kenn du ko tàggu, kenn du ko laaj, kenn du ko ne nangam nanu koy may. Ñu ngi fii, kaay ma woon la ko. Ñu ngi fii mata foofu la Sofia di wax.
Mën naa dugal ni.
Dugal. Am na ñoo xam, am na maire yoo xam ne ñoo yilif kër yi, mais non, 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 dëgg su jotee da koy wax, muy dof doflu di def sourde oreille, waxuñu la loolu. Am na ay kilifa yoo xam ne seen kër fi mu ne amuñu fa, tekkeetuñ fa dara.
Amul, amul nijaay loo bëgg a ree rek, loo bëgg a añee.
Déedéet, loolu ci sa doole, maanaam di nga am doole kii, di nga am doole, xam nga li ma la wax, waaye tamit di nga am doole poos.
Xaw ma dara ci li ngay wax, papa.
Doole poos ak doole.
Papa, xamuma li ngay wax, xamuma ko. Dama ne. Dama ne déedéet, te bëgguma ko xam, dama ne.
Bëggoo koo xam.
Bëgguma ko xam, papa.
Doole joo xam ne su fekkee ne amul ci kër gi nga dem saw yoon.
Bëgguma ko xam. Bëgguma ko xam, bëgguma ko xam, papa. Dama ne.
Ah.
Ku respecté wul sa waajur doo respecté sa jëkkër, te mayoo ma ma daaneel.
Paa ak mère muy wax ay doole, continuer.
Ñuy wax waxu Non, wuyu ma.
Dama ne doole ji man maa ko Dooley poos ak dooley kii ak dooley tubéy.
Kii, Kii.
Soo demee ba amatoo ko ki doon yi dem bàyyi la wala dootoo fa tekki dara.
Kii. Ni nga ñemee hors sujet nag. Ni nga ñemee hors sujet.
Ñemewu ma hors sujet, dama la ne am na ñooñ fi mu ne ñu ngi ci kër yoo xam ne ay kilifa nanu woon, mënoon seen bopp. Xëy na Ah Kay kilifa woon moom mooy.
Kilifa woon amul fenn, mosu ko nekk. Mënul nekk.
Mënoon nañu seen bopp, amoon doole joo xam ne.
Xoolal.
Naam, ba léegi kilifa nanu, waaye jigéen ña teggi nañ ko, tekkee tun fa dara. Lii ma la wax am na.
Nga ni mère yooyu dañuy xeesal ba weex def la.
Laa ilaaha illa, am na maire yoo xam ne sax soo xoolee seeni signe dëgg dëgg dëgg.
Si.
Nga xool, waaw, soo xoolee ci ñoom.
Def
Maanaam waaw, defoon nañu kii ba bënnoon nañu fii.
Bënn lu si ne bënn ma la.
Maanaam kon ay maire yu dox seeni jamono nanu woon, ñu jonge woon, yoo xam ne ñoo yilifoon góor gi, bënn fii lu war a mat juróom benn bënn bënn, juróom-ñaari bënn bënn fii.
Ak
Nga ne
Rafet rek.
Rafeti lan?
Ak faj làmmiñ bi sax yëpp a si baax.
Ñoom kii nga dem ba nekk ay maire yoo xam ne soo lee doon lee xool, sooy wax si dit ga ci suuf dagg na ba nga xam ne léegi da ngaa dotom, ñu ne lu ko ko teg, ñu ne doonoo bën noonu làmmiñ wa, te du ne Yàllaa la ko teg, dotomoo maire boobu la mais.
Père, ñun waxuñu loolu.
Yow xanaa xamoo ne màggat amul, xanaa xamoo ne maire yi du nu màggat, seenu maas mooy jeex.
Yow loo ci wax dëgg la, nga ni màgget amul.
Ba déedéet, màggat amul, maas gaay jeex.
Maas.
Maas ga waaw, ñamu maaseel ñëpp ay jeex, ñu ne fi mu ne moo fi sës, mais màggat amul de. Soo leen fekkee seen milieu maire yooyu doon yi régler ay yoo xam ne nga leen di yoot di déglu seen waxtaan, doon wax yoo xam ne da ngay fëgg sa gémmiñ, yow da ngay yuuxu.
Mais c'est normal.
Oh bon, waa li may wax xamuloo ko, xajul sa background.
Mais c'est normal.
Doonoo yilif paa yi ci kër yi, maire yooyu ay maire la spécial yoo xam ne góor gi tekkeetul dara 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 ci kër gi, ñoom ñooy.
Papa, xam nga lan laa la bëgg expliquer.
Non, Mënumaa wax ak yow bon, waa léegi waxal lu la neex, léegi waxal lu la neex.
Benoît, bàyyi ko, bàyyi ko mu doxal, bàyyi ko mu wax. Ce que je veux expliquer par là mooy
Ndax li ma wax xam naa ko, te ñii suñu duggee xam ne xam naa ko. Am na ay kilifa yoo ah. Non, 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 nga ne.
Du neex na kilifa gi.
Yeggaleel yow Mata, maa ngi ci yow benn.
Kilifa So ne
Amul, dafa amul choix sax.
Peut-être dafa amatul, maanaam amatul choix. Sa retraite est coupée et tous ses chemins pris. Amatul benn baat ci kër gi. Yoratul xaalis, mënatul te do xaalis. Soo demee ingénieur de bâtiment la woon, wala un grand entrepreneur, wala mu nekk un directeur d'école, wala principal, wala mu nekkoon chef d'entreprise, wala mu nekkoon entrepreneur, yoroon carrément surga yi ak dongo yi nekk ci kër gi ñëpp. Mais dem na ba fi mu ne ñaare, xam nga góor gi mooy gën a màggat jigéen ji léeg-léeg, léeg-léeg, léeg-léeg ñaare góor gi mooy njëkk a tële. Su fekkee liggéey bi dafa metti woon.
Yow di nga dem ba nekk paa boo xam ne da ngaa tële, mère bi toll ci jeeg boo xam ne day jaagar jaagar yi dem ak dellu si. Waa di ko jongante ak ay doomam. Sët yi di ko maase ak di ko diwal ay xeesal ak yëpp sët yi.
Waaw.
Waaw.
Léegi après mère boobu.
Non, yow mënuma léegi ma non, man mënuma wax ak yow, mënuma wax ak yow.
Continuer yow.
Sofia, li may xam nga ko.
Xamu ko de, Safia dafa mën xam loolu.
Damaa xam bu baax li ngay wax, damaa am maam.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, billaahi wallaahi.
Te yaa ngi nii toog, exemple parfait. Yaa ngi nii.
Wallaahi xam naa li ma lay wax. Ay mère yu garaaw.
Danga leen xam.
Muñ rek.
Danga leen xam, père.
Mais kooku amul muñ ak nga ñàkk muñ, ñooy diriger par force kër gi.
Non, yow.
Am nañu ay doom yuy liggéey di leen jox.
Sa xol baa ngi jóg de, lan la?
Non, li ma koy wax moom lay
Yaa ngi waxee xol kay. Bàyyi père bu ko énervé.
Xamoo li ma la wax.
Xam naa bu baax li ngay wax.
Waaw, nekk ci kër yi lëmbe ko, téye ko. Goro yi duñu wax ndax mère bi, ah yow tamit, non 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 non, mënu ma la wax yow tamit. Non, ñu ngi fii ci dëkk bi. Doo wax.
Ca gaawal ma dem.
Xam naa Caaroy la xewe.
Ban caaro yi?
De
Yaa fi tudd waa caaro yi, tudduma leen. Tudduma ci kenn, néew ma kenn nangam, dama ne am na ay maire yoo xam ne ñooy diriger kër yi actuellement.
Wax na dëgg, wax.
Foo ko gisee?
Benn kër yéen a ngi tooñ.
Foo ko gisee?
Waa léegi li ngeen wax dëgg la, léegi wax
En fait, man, ce que je veux expliquer mooy c'est pas le statut en tant que tel qui fait de toi le kilifa. Du da nga nekk directeur port wala da nga nekk ak rang boo mënti am, rang professionnel boo mënti am, du loolu mooy tax nga nekk kilifa. C'est-à-dire que nga yor ak nga ñàkk yor yëpp, sa statut toi de père, sa statut de mari, sa ay responsabilité du la wàcc. Tu peux être un très bon dirigeant d'entreprise et ne pas être un bon époux. Donc ça n'a rien à voir, les responsabilités foofu diffèrent.
Li may wax xamuloo ko. Li may wax xamuloo ko, néew ma.
Problème, père, dégg naa la bu baax, may ma pour nga mën ma comprendre, il faut nga déglu.
Demal, Demal, allez-y.
Ce que je veux dire mooy da ngay nekk ak sa papa ci kër gi, du am doole, mais sa yaay respect bi mu koy jox ak respect bi nga xamante ni yow ci nga gimmi nga yoroo ci ñu yar la ci, c'est-à-dire que sa papa ñàkk yor wala yor, yow doo ko gis, li ngay gis mooy sa papa ngay gis.
Ci Ndakaaru nga màggee fi, gune yi juddoo Fii.
Weddi fii. Fii.
Jafe na fi de.
Le respect qui reste le ciment affectif de toute base relationnelle, de toute base relationnelle, le respect mi ngi fii daw ba léegi, nit ñi ñu ngi jox cër.
Am na ñuy ànd ak maire bi di dóor góor gi. Am na ñoo xam ne tey am na ay paa yoo xam ne doon leen a ber, dootuñu tëdd ak ñoom, duñ leen cuuraayal seenu néeg, duñ leen baleel seenu kii néeg, seenu ruum duñ ko lu xëy muus si sax foofu na ni ki boolu añ bi suñ leen ko tegale, booru reer bi suñ koy tibb si doonuy teggi boolu añ bi dem yóbbu ko raxas ko tibbal leen boolu reer bi ñëw.
Du yoon.
Maire bi dootul fanaan ci Lii ma la wax am na.
Du yoon. Du yoon.
Soo ko bañee am na, soo ko nangoo am na, am na, barke borom Tuubaa
Non, am na, du yoon, parce que foo gis lu baax di nga fa gis lu bon.
Yoo xam ne Góor gi tey tekkeetul dara, maire bi dootul fanaan ca moom.
Lu am la. Lu am la, waaye xam nga Démb tax ñu naan tey.
Du ko taalal cuuraay. Du ko balal ab néegam.
Démb tax ñu naan tey.
Ber nañu góor gi. Te góor gee tabax këram, moom moo ko liggéey, la moo tax nga di ko ber. Góor gi dafa bëgg ngay tëdd ci moom.
Démb tax Dem mën nga
Di ko maase, di ko bës ak di ko kii, di toppatoo aw yaramam ndax mi ngi jëm mag.
Waaye am na maire yu ñu ber tamit.
Takka leer.
Yu ñu ber.
Takkal leen ay wujj. Xoolal, dama bëgg a wax papa, li nga wax noonu, li nga wax noonu, Li nga wax noonu lu am la.
Dafa am ñuy xaar ci seen.
Ñun weddi wuñu ko.
Daal li ma naqari du ma neex mu.
Mais yow côté bi nga bëgg fële, ñun la ñu nekk go, ñun ñu ngi ci responsabilité yi, père.
Ci responsabilité laa lay wax.
Oui, ci responsabilité lañu. Gis nga góor yi, gis nga góor yi ñi nga xamante ni bañ ko yoree ñi ngi gérer seen kër normalement.